Na double XL, am na L, am na M, am na double XL, am na L, am na M, am na lépp. Mais dimanche dañuy jaay yére yi, dimanche tombeeg yëpp ñëwandoo. Ñi may waxee génn, ah, 50 colis laa indi, mais des na yeneen yu war a ñëw. Réew mi day daanu, ma chérie, luy loolu. Waaye ni may naanee café tamit, lii mbaa cat duma dugg yow. Da baax ni may naanee café. Woo nga borom Nutella beñe yi.
Yaa wax boo def Nutella de.
Bu ma defal Nutella, beñe bu nooy bu neex bi laa bëgg.
Dafa naan bu nooy bi xoolal, nee na ma am na bu nooy bu ñu wooyee vaskiri.
Vaskiri, loolu xanaa mooy kii vaskiri.
Day am fromage.
Yeewaay Samba mënta ñàkk bëgg bañu ma ko. Mais da baax ni may naanee café mi sama suula.
Man li ma waxoon démb jugaan naa ci de.
Juboo naa ak sama far bi dégg, sama far bi juboo naa ak moom.
Dama koy sànni kott de.
Sànni kott démb, excusé na ma. Sama far bi juboowaat naa ak moom dégg. Sama far bi damaa bàyyi woon na daf ma ne yow dangaa bëri histoire, ñëpp jàll leen ba sibi xotaan. Léegi nag démb ñëwaat na, démb ñëwaat na toog ci buntu kër gi, faalewu ma ko. Mu daal di gunge sama yaay Màkka, faalewu ma ko. Mu daal di toog daan ne ma maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma damaa juum, ci koy xale moo ma daboon. Waaw, li ma doon wax lépp du dëgg. Ma ne ko yow yaa ne damaa bëri histoire, sa yaay nee na doo takk ku bëri histoire, loo may doyee?
Waaw, man mi sama yaay bëgg ku bëri histoire na.
Ah, sa yaay daa bëgg ku bëri histoire.
Waaw.
Waaye je suis désolée, jaaro yi ma takk amul, man nan dong maa koy takk Sénégal. Ba pare su ma tukkee damay jënd yu raar pour man. Waxuma la dara, mais blouson seddaay yi da baax. Bu dimanche xam nga la laa bëgg nga ma koy wayal. Saka jaa maka jaa, bu jaar ci kenn, jaaral ci man mii di ndey daabo woo wiiri wiiri wal daabal daabal maraatun ba eh waay.
Di ndey daaba yow,
Dimanche ñu xam ni laay laa la luy naa neex sànni yow.
Surtout boo koy sànni boo taxaw fu kawe.
Mais da baax gisoo ci yow, seetluwoo ci man dara, gisoo ci man dara.
Man kay li ma seetlu ci yow fan yii dafa bari.
Mais dama revenir.
Loolu laa wax.
La ilaha illallah.
Ñoo dama doon wax naan meer bu lax nga, waaye dama juumoon, dama juum, dama juum.
Non lax danga neex. Meeri lax yi bu ñu déggee mineur yi dañuy afale. Gisoo ma nii dama jekk du si jongoma ma jongoma.
Man kay fi mu toll dama juum, sama gelu mineur yi ma amoon fan yii dalaa gisee bu ruux daw génn.
Doo leen jël ni may naanee café. Ndeysaan am na bi problème yi amee, xulloo yi am, ku ne di asaar new ci man. Am na ñoo xam ne xam nga lan lañ doon wax, bu jugee rek di naan café, ndaxte naan café bi daa am ñu muy déranger.
Kon suba est-ce que duñ ci dolli meew?
Suba est-ce que duma ci ñuus meew? Coow li bi mu amee seet déglu ngeen ñooñu naan bu jugee rek di naan café, ndekete man sama naan café gi daa am ñu muy déranger. Waaye xoolal tey ni ma koy naanee. Je bon entendu salut, je bon entendu dolli waat ma café.
Ah bon, à bon entendeur, salut.
À bon entendeur salut, à bon entendeur. Boobu ndakate man ni may naanee café ndakate day déranger xale yi.
Kii
Nga gis kenn ku taal panelam rek ñu dugg naan waaw bu jugee naan damay naan café. Salut, je bon entendu café.
mais Maamu Ndaw guy gi soof na.
Café gi daa gën a gos lu mu wax.
Nee na maa ngi ñëw, embouteillage bi moo ko téye quoi.
Yee guy gi fuuy na. Guy gi de daa yor oto léegi. Soo ko woowee ne ko guy gi mu naan non embouteillage. Ay waay guy gi Yàlla mën na lu ne. Ay waay guy gi Yàlla mën na lu ne. Dama jooy. Guy gee gën a neex. Ba pare léegi guy gi daa am ay garde corps. Ni may naanee café doo leen ko jël. Je bon entendu salut, je bon entendu. Ba pare su may naan café damay takk ay verre. Xaama tekki verre yi naan naa café ba pare. Yii sama beauté. Ba pare greffage bi maa ko jënd Chine defaral ko sama bopp. Dama gut ci salon de. Maa ko dagg, maa ko defaral sama bopp. Maa am fit ci xale. Da baax yaa ngi may xool rek te ngaa génn sa xel ci man.
Man moom wax dëgg Yàlla, je suis fou amoureux de toi.
Moi je n'ai pas d'amoureuse de toi parce que moi je suis mignonne. Mignonne la ñuy wax.
Fi mu waaw.
Yes. Moi dama rafet ba mel ne xale buy doog a judd. Xoolal ni ma revenir ba pare je mineur. Gis nga ma nii. Sant Yàlla moo war na ma moom wax ko dëgg Yàlla da baax. Xam nga lu tax? Dama yeewu di gën a rafet ba pare di gën a rafetlu.
Raffinerie fa ne ñuy fajee dof yi de.
Ah, rafetlu mbaaw, waxuma rafetlu, sama rafetaay laa wax. Yow borom musóor yaa ngi noonu, sama xaritu yaay bi nu mu tudd? Ah, Taan Atika.
Ta Atika.
Ah, loolu moom du tur. Atika, Atika ndeysaan, bu sama ay amee problème xaritam. Sa yaay, sama yaay na bu ñëwee dama koy defar benn noos bu yam rek. Il faut ñu noosal ko rek benn noos bu yam, ndax du ñàkk ñu laalaaleel ko benn cadeau. Ah yow daba.
Loolu biti la fanaan.
Du ñàkk rek ñu laalal ko benn cadeau. Tubaarikàlla masàllaa.
Ci Alaaji ñoom
Alaaji ñombe tamit dem na, moom it du ñàkk balaa moo ñëw ma takkal ko jabar dëkk ba toj. Waaye ñombe laa xamul ku mu bëgg.
Xaye am na xale bu mu bëgg de, man xam naa ko, mën naa la yóbbu ba kër ga. Waaw.
Mbaadu lawbe bi
Ah, en tout cas daal mën naa la yóbbu, mën naa yóbbu daal fu mu dëkk.
dem dëkk fële. Kër Masaar la, xale lawbe bi la. Kooku yaayam xam naa ko Adel. Léegi nag ñu ñëwaat. Léegi nag ñu ngi yokk dosage yi.
Kaama tiri yoon daal.
Xaale ma wan leen ni ñu yokkee dosage yi. Gis ngeen dosage yaa ngi ni jali di yokk, gis ngeen siwo dosage baa ngi ni ñu leen di yokkal. Léegi nañu tiri nag commencé ci liggéey bi. Nañu tiri commencé ci liggéey bi. Ensemble bi ma sol am na chameau, am na noir, am na blanc, am na noir, am na chameau, am na blanc. Yéen xanaa xamoo leen yére yu bari dugaluma ko, xeetu robe. Viviane am na robe bu mu sol. Viviane mooy bi muy way naan Viviane bi mu robe trois quarts bu rouge te mu am tere yi fii. Yooyu yëpp am naa ko. Mais dimanche lay génn incha allahu rabin ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Léegi nag ñu dem ci promo bi. Tey nag su ma nee tekk rek nar naa def njaaxum.
Tey nag moom buñ commencé lu ndaw, dama bëgg ñu bëgg commencé 15 000.
Mais tey gaami 30 000 yi génneel ma gel de douche bee laa leen di may. Jox ma gaa, jox ma ñaata, xoolal ma ñaata gel de douche, jox ma benn. 7 gel de douche la, jox ma benn. Tey ñi njëkkee gaami 30 000. Ñi njëkkee yéen boo leen paree xam nga loolu def, bu leen tafee ba pare 40 gaam ngeen may defaral. Waa Kim Maam Ndiaye ñoo ko moom, daa am ku leen fayal 10 000, daa am ku leen fayal 10. Tey gaamu 30 000 yi lii laa lay may. Tey ku jënd gaamu 30 000, 7 la nag, 7 personnes rek laa soxla, nañu woote. Tey gaamu 30 000 bi xaaral ma njëkk koo teg. Dabaa jox ma diw. Tey gaamu 30 000 bi lii ngay am chéri. Jox ma diw bu mag. Tey gaamu 30 000 bi. Tey gaamu 30 000 bi lii lépp laa lay tegal. 30 000 bi mais 7 personnes laa ci soxla. Jox ma gommage. Yéen tey seen njaay mi moom doy na waar di tegaloo leen ma dara. Sottiloo leen ma dara de. Am di kaas Fatou. Kaa jël kaas tey gàmmu 30 000 chéri lii lañ lay tegal. Mais 7 personnes rek laa ci soxla, 7. Des na crème mes pieds, defal ko crème mes pieds gàmmu 30 000. Mais 7 personnes laa soxla gàmmu 30 000 parce que gel de douche 7 la. 7 dong. Su ëppee 7 ma dem jëliwaat. Xoola gàmmu 30 000, jox ma crème de visage bu mag. Jox ma crème de visage bu mag. Gàmmu 30 000 lii lépp ngay am, jox ma crème de visage bu mag. Tey 30 000 lii lañ lay defal. Gàmmu 60 000 tey lañ lay jaay 30 000. Tàppate leen live bi, tàppate leen mu gaaw. Tàppate leen mu gaaw, tàppate leen live bi. Tàppate leen live bi mu gaaw. Maaleykum salaam chérie, comment tu vas? Ça va très bien, toog leen. Gam bi ma leen tegal 30 000 francs la, woote leen gaaw. 7 personnes laa soxla. 78 418 05 94. Woote leen 7 personnes ñu defal leen gamme bu 30 000 parce que gel de douche 7 la. Bu fekkee ëpp na 7 personnes ma dem jëliwaat dépp ba. Mais nii ma toogee 7 personnes laa soxla ci gamme bu 30 000 bi. Donc dama lay mayaat beneen lait de corps. Xam nga man xoolal damay xoolal mayaat naa la beneen lait de corps.
Moom ndaw yaa yàq marché bi.
Xoolal gamme bu 30 000 lii laa la tegal lépp. Gamme bu 30 000 lii nga am chéri. Gamme bi nag balaa moo jeex dangay weex tàll. Mais ci kaw nga utiliser ko normal. Dangay diwu suba ak ngoon. Lii ngeen gis lépp base la, xoolal base bi lii lépp base la. Dañ la defal base fii ba fii. Dañ la defal base fii ba fii. Yaa ngi dégg, indi bii amagul base, jox ma bu am base. Xoolal moo ngi nii, xoolal. Xoolal gis ngeen. Dañ la defal base fii ba fii, gis ngeen ah. Su ñëwee danga koy teg ci pot nga yëngalaat ko. Gamme bi ma leen tegal 30 000 la, bind leen ko gaaw mu ñëw. Ma defar 7 gamme yu 30 000. Wàcceel ma yooyu, ma defar 7 gamme yu 30 000. 7 gamme yu 30 000 laa njëkk a def da baax. Jox ma yee gel de douche yi. Kumba Ja yi paquetage bu jeexee yu ndaw yi ngeen di defar, dégg nga, xaj na ci. Da ngay def ñaari paquetage par ñaari paquetage. Xoolal Moo ngi nii. Léegi jox ma paquetage, jox ma paquetage da baax, jox ma paquetage boobu. Waa paquetage ngi indi, mais yor naa fi sa paquetage. Léegi gamme bu 30 000 bi chéri moo nekk nii. Xaaral ma dugalal leen ko ngeen xool. 7 gamme laay defar, 7 gamme yu 30 000, 7 gamme yu 30 000 lii ngay am. Xoolal 7 gamme yu 30 000, tàppate leen. Amoore am, tegal ma noonu 7 gamme yu 30 000. Xoolal danga koy defar teg ko noonu, ñii ñu ngi koy bind. 7 gamme yu 30 000 laa soxla, vite fait, vite fait ma chérie képp. Ah 30 000 benn am, jox ko bindal. 7 gamme am na ku jëlagum benn. 7 gamme bu 30 000, 7 gamme yu 30 000. Xoolal da baax mi ngi nii. Ah gel de douche bi xoolal am nga ñetti box.
Waaw, gel de.
Jox ma 30, jox ma ko, jox ma ko ma wan leen ko. 30 000 bi lii lépp ngeen am chéri. Xoolal 30 000 bi lii lépp ngeen am. Am nga ñetti box. 30 000 bi am nga ñetti box. 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Ngeen woote téléphone. Da ngeen di woote téléphone chéri, foo leen mënti nekk ci àddina ñu fekk leen fa livrer leen. 30 000 la. Moo ngi nii am da baax am teel ma defaraat bu 30 000. Ñii ñu ngi bind bu bi teg ko ci kaw sées bi Kumba ja toogoon. Xoolal 30 000 bi moo nekkaat nii. Xoolal 30 000 bi, xoolaat leen ko. Gaamu 30 000 bi lii lépp lañ la defal. Gis ngeen 30 000 bi. Xoolal may naa la diw, mayaat la diw. E piling suba lay am par commande la, mais suba dina am, suba dina am dégg. Ok xoolal 30 000 bi moo nekk nii. Jox ma crème mes pieds moo ngi nii. Donc gamme bu 30 000 bi balaa moo jeex, balaa moo jeex da ngay weex tàll. Su la neexee nga commencé diw bu ndaw bi, bu la neexee nga commencé diw bu mag bi. Mais boo ko commencé ma chérie da ngay diwu. Bu la neexee nga def suba ak ngoon, bu la neexee heure booy tëdd nga diwoo ko. Saabu bi ak gel de douche bi ngay boole alterne ko mu weexal la tàll. Crème de visage bu mag nga am, crème de visage bu mag nga am, am nga crème mes pieds, am nga sirle, am nga lépp. Donc 30 000 bi la. Waa mi ngi noonu. Ah bu 30 000 bi moo ngi nii. Xoolal da ngay am gel de douche litre.
Savon de visage maam amatuma bu bëri, jeexal naa.
Kii mu ngi koy indi am, moo ngi nii.
Nee na ñetti gaam yi.
Ku ma li ngay sol nag da nga ko war di kii.
Waaw.
Waa 30 000 bi moo nekk nii. Da baax jox ko benn bu 30 000 bi.
Jël naa kay, jël na ko.
Waa kaay am bi, am kii 30 000 bi lii lépp ngay am.
Defaraat beneen bi.
30 000 bi chéri lii lépp ngay am. Papa da kii Fallou fotol gel de douche bi nga wax papa daam mu dem indi ji ko. Xale yi ñëw nañ ci bu 30 000 tey bu 30 000 laa xëyee. Jël 30 000 kii 4 box la am, 4 box la am, 4 box la am. 30 000 moo ngi noonu. 4 box la mi ngi nii. 78 418 05 80 fotol gel de douche bi. Léegi yu 30 000 yi laay njëkkee ba pare. Yéen ñi nga xam ne nag woote woon ngeen bañ defaral leen seen commande chéri, bu leen woote waat. Yéen ñi nga xam ne woote woon ngeen ba ñu defaral leen seen commande, bu leen woote waat. Place bi dafa fees dell. Taxaw leen benn par benn, dinañ leen livrer. Livreur yëpp dem nañ étape par étape, bu leen woote waat. Ma defal la beneen bu 30 000. Bu 30 000 baa ngi nii, lii lépp nga am.
Am na gel de douche bu ma la envoyé.
Nee ko mu dem jëli ji ko, nee ko mu dem jëli 5 carton.
Moom taa
30 000 bi lii nga am chéri. 30 000 bi lii lépp nga am. Bigi maa ngi lay nuyu. Waa bigi namm naa la, yaa ngi ci jàmm sama waa ji, kenn du yow. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama waa ji. Loo bëgg a dégg? 30 000 mais taay da nga jantal dama jooy. 30 000, 30 000 baa ngi nii macha allah. Gambu 30 000 bi lii ngay am. Xoolal deux laits de corps 30 000 bi rek moom doo jënd te weex, doo du jeex te weexoo. Bu 30 000 bi xale yi fi mu ne ñoo ngi mel ne ay vampire. Barke Seydina namoon ngeen ma waaye maa leen raw. Nee naa la tubaarikàlla macha allah, réew mi dina mel ni dóom. Réew mi dina mel ni dóom ma chérie. Barke Seydina Muhammad, réew mi dina mel ni doom. Loolu kenn waxatu ko.
am
Bu 30 000 la am, def ci bii 30 000, lii lépp la am. Ñetti bo xolal yow, xolal borom 30 000 bi, lii lépp nga am, dégg nga? Am nga lii lépp am, tëjal yu 30 000 yi laa yeggale ba pare doog a ñëw ci yeneen yi. Tey tamit bu 25 000 bi dina ala daw mi, mais 30 000 bi moom donc.
Waaye nag tey xale yi song nañ la gaanu 15 000 bi de.
Waaw, e ajil leen 30 000, 30 000, 30 000. Ay waay, place baa ngi fees de. Waaye boo marisé nii lay génnee. Fallou, del vidéo boo marisé saaku yi. Ah, man de jaaxle naa. Del vidéo boo xëyee. Waa boo marisé de, barki Seydina Mohamed, namoon ngeen ma, waaye maa leen raw. Waa boo marisé boo gis, ay waay bi gis naa ni ngay partagé sama live bi. Yaa baax sama waaj, loo bëgg a dégg ci réew mi bigi sama waaj, loo bëgg a dégg mbokkum yaay rox mais alliance soxor musóor, alliance soxor musóor, loo bëgg a dégg rox, loo bëgg a dégg sama mag.
Am tegal ma noonu.
Barki Seydina Mohamed, yaa ñàkk ci ñaan. Billaahi wallaahi, bëggu sax ku ko tudd, waaye moo ñàkk ci ñaan sama mag. 30 000 bi lii nga am chéri, 30 000 bi crème, xoolal mayaat naa la crème mains et pieds, savon de visage yaa ngi ni, tibbal leen wooy, am jox leen, jaay leen ñiy toog. Papa Dame na jëli savon de visage, Fallou na dem dépôt ba jëli savon de visage. Sénégalais yaaw ma seen fay de, barki Seydina Mohamed. Waaye kaay toppee woo leen ma dara nag, du dara, du ay wax, dafoo leen. Xam ngeen ni produit bu baax ngeen ma toppee, produit de ngeen ma toppee, dafoo leen ci ne jàpp leen. Munoo leen maa, yéen mën ngeen maa mere, waaye munoo leen maa bàyyi. Xam ngeen ni produit ci réew mi maa ci mën, loolu moom leer na leen. Moo tax da ngay gis sax ku koy commentaire.
Dañ laa mere. Ku la wax ne dañ laa mere.
Ma tegaat bu 30 am bu 30 000 bi da tey xale yi moom lañ songut yow da baax.
Maam sànq joxoo ma beneen bi de.
Beneen ban?
Ña laajoon naa la sànq ba
Ah, da baax de laa ko jox, da baax na yu 30 000 yi ma la jox.
Yëpp jël nañ ko fii. Benn bi Fallou moo ko jël.
Am defaral bi,
boobu Fallou ko jël ba léegi am defal ma bii man nga
Beneen bi kee moo ko jël.
am da baax, tëjal ko, tëjal ko yi ñu de eggale yu 30 000 yi ba pare.
defaraatal ma dugal rek ñoom dinañ ko tëj livré
Am 30 000, 30 000 lii nga am.
bële la bële.
Xaaral ma compter leen ñaata pièces ngeen am. 30 ah, gel de douche la, waaw benn la. Waa kii moom est-ce que wér na yow?
Maam joxaatal ma beneen dégg
Ma defaraatal la beneen. Moom daa ñaf lax day liggéey de.
Waaye maam la boîte bi gëj naa koo gis comme élection.
Ban la boîte ban?
Boîte bii nii.
Waaw, boîte élection yi laay jam de fi mu ne.
Déedéet bëri bi amul kii amul si nekk.
Laa ilaaha illallah.
Kii yee si nekk nu mu tudd?
C'est bon entendu.
Lii moo si nekk commande yi.
Salut, c'est bon entendu.
Commande yi fii la de ni boîte bi fees na commande.
Waatat 30 000 bi moo ngi nii sur le moo ci manqué.
Barke Rasulullah.
Da baax 30 000 bi xoolal ma lu ci manqué nii.
Crème mes pieds am na ci crème de visage, savon de visage.
Savon de visage baa ngi ci. Ma xool 1 2 3 4 5 6 7 8. 30 000 bi 8, 30 000 bi 8 pièces la. Xoolal saabu xammaam moo ci manqué, mu nekk ñaata? 9 pièces. Saabu xammaam moo ci manqué woon. Woote leen téléphone chéri, foo leen mënti nekk ñu fekk leen fa livré leen. Ay waay, jaay leen ñu toog. Ma defar. Ah, yow moom xanaa sa téléphone bi VIP la.
369 laa yor.
369 yaay VIP bi kon. Woote leen téléphone. Laa waaw, 30 000 yi papa daam na jëli sel de douche.
Jàll jox ma benn
30 000 yi jeex na am. Jëlal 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 jëlal
may ma benn Daba
Oui.
jëlal 30 000. Waaw waaw, xale yi de tey 30 000 bi lañ songu. Xale yi yéen a dégg. Tey de réew maa ngi daanu nii normal ah.
Savon de visage.
Jox naa kee mu saako bi mbuus mi. 30 000. Chéri, 30 000 lii laa ba pare ñu yokkal la ñaar yëpp dosage. Ñaar yëpp dañ laa yokkal dosage, ñaar yëpp. Ñaar yëpp dañ laa yokkal dosage, ñaar yëpp. Ñaar yëpp nga am dosage. Ñaar yëpp. Ba pare am crème de visage 500 100 ml. Am gommage. Jox ma kii da baax. Jox ma kii. Waaw. 30 000 bi chéri lii lépp nga am. 30 000 bi lii lépp nga am, lii lépp. Lii lépp nga am 30 000.
Savon de visage tegal.
Savon de visage laa ci tegaat da réew ma daanu. 30 000 lii lépp nga am. Woote leen téléphone.
Léegi yow 30.
30 000, 30 000. Chéri, dangay weexal, dangay weex tàll, dangay mel ni jànjaari Bosta Njaay. 30 000 bi balaa moo jeex dangay weex. Chéri, noo def? Toog leen, toog leen. 78 418 05 94. Am Fallou, kaay ma wax la. Jëlal 30 000 la ngi noonu. Léegi benn moo ci des pour que gel de douche mën a ñëw. Xoolal, bu nit ñi toogee nii da ngay sàccaale di leen jël, dégg nga? Da leen sàccaale pour boole leen ci vidéo. Xam nga li ma la wax, nga xam ne ñi mën a am vidéo normal. Fi mu ne looloo xew ci réew mi. Fi mu ne teg bandi affaire yi nappante la. Àdduna Yàllaa ko moom. Rënta rëgin xaw ma lan ak lan ak lan. Waykat bee ko way de, du samay way. Xoolal gambu 30 000 ba pare mayaat la beneen lait de corps. Kumba Ja, kaay boo pare ma wax la. Soo ngay toog di defar, toogal di defar, kee di jaay yaa am na. 78 418 05 94. Léegi xoolal, dama lay mayaat diw. Xoolal, dama lay mayaat diw. Xoolal, gel de douche ngi noonu. Jàppate leen live bi dama demoon ko yow Faaxawaa, maa ngi lay nuyu sama rakk ji. Faaxawaa sama rakk ji, maa ngi lay nuyu. Barke yonent bi. Waa.
Gel de douche bi kese lay jaar.
Non, gel de douche bi kese jaay. Gel de douche bi kese jaay, ci gaamu 30 000 bi laa koy def.
30 000 yi pare nga ci.
Waaw, pare naa ci. Pare naa ci, benn bi moo ma dese. Benn bi moo ma dese. Teg ko noonu pour ñoom bu ñu ñëwee. Kii mi ngi ñëwaat, Papa Dame. Bu 30 000 baa ngi léegi, fan laay njëkkee da baax?
15 000.
Ma njëkkee ke tey nag 15 000 dinaa leen defal lu bari de.
Moom laa njëkk a tudd, ñëwal ci 15 000.
Waa, baax na.
Tey bëgguma sax toog kon tabouret bi sax mënoo xaj.
Tabouret tey bëggoo ko.
Non, non.
Léegi jox ma defar yu 15 bi. Tey 15 000 lii laa lay defaral. Defal la, xoolal, tey 15 000 dangay am diw bu mag. Tey diw bu gamme bu 15 000, diw bu mag laa lay defal 500 ml. Defal la savon.
Ana yaa Amina.
Tey gamme bu 15 000. Crème de visage bu ndaw yaa na mu tibbal leen ma crème de visage bu ndaw. Gamme bu 15 000 laay defal chéri. Tey dangay am diw bu mag. Bu ñu dolli la dosage, defal nañ xoolal. Boo leen gis nii rek xamal ni dolli nañ ci dosage. Xam nga diggante bi ak bii du benn. Sott ci pot.
Kaama 10 000.
Su ñëwee danga koy sot ci pot nga yëngal ko. Dosage bi normal. Gis nga lii ci kaw mooy dosage bi. Yaa ngi gis. Xoolal gamme bu 15 000 tey lii laa lay defal. Gamme bu 15 000.
Crème bi.
Ana kii yi? Ana gel de douche yi? Waa, jox ma ñee ñi ñu ngi ko ñoom Fatou Kiné ñu ngi koy sol. Ñu ngi koy indi léegi. Papa Dame lu mu mënti def na ko bàyyi. Papa Dame lu mu mënti def na ko bàyyi. E wool ma Papa Dame. Wool ma Fatou Kiné. Wool ma Fatou Kiné, wool ma Fatou Kiné.
Am noonu benn seen bu rose
Wool ma Fatou Kiné bàyyi meen. Dama lay mayaat gel de douche bu mag, jox ma gamme bu 15 000 laa nekk ni, dama lay may gel de douche bu mag. Gamme bu 15 000 bi rek dañ lay may gel de douche bu mag.
Sangoo ba pare.
Andi.
Laay defar ba pare.
Xoola gamme bu 15 000 baa ngi nii. Ba pare tey seen gel de douche yi tafoo leen ko.
Yii léegi la ñëw.
Na ku ma ja toogal ngay tafuwaay mu gaaw. Allo. Fatou Kiné, gel de douche yi sol ngeen.
Di gisuma sax ma dal de douche.
Mais Fatou Kiné sol leen ak arrêté leen ngeen sol gel de douche yi yéen direct di jaay. Mais sol leen ko ñu ma yónnee leen ay bërigo. Comment bàyyi leen li ngeen di def, xoolal loo leen di def bàyyi leen ko ngeen solal ma gel de douche, bàyyi leen lépp. Gel de douche bi moo ma gën a intéressé. Am wool ma Papa Dame mu ñëw jël yi. Kii wan ko prise yi mu defar prise yi. Gel de douche moo ma gën a intéressé te jali taf yow kii taf leen gel de douche yi. Taf leen gel de douche mu gaaw. Gambu 15 000 chéri lii ngay am. Ak savon de visage gambu 15 000 lii lépp ngay am. Chéri 15 000 lii lépp laa la defal dégg nga. Non ñii dañuy fontu. Gambu 15 000 lii lépp laa defal sama paquetage tey yu ndaw laa am moo tax ma mais danga am ñetti box gambu 15 000.
Gaamu 15 000 ñetti box ngay am, ñett. Mais nii ma ko defee sax moo gën, nga xam ne crème de visage dañ koy ber. Gamme bu 15 000 lii lépp ngay am, lii diw bu mag ngay am. Ah, ma defal la lait de corps. Place bi nag daa bëri nit. Ana papa daam, wool ma ko.
Babara moo ngeen di ñëw léegi lañ dem.
Moo ngi noonu di ñëw. Gamme bu 15 000 chéri, lii lépp ngay am.
Waa xaaral mu teg
Lan moo manqué ci gamme bu 15 000?
gommage.
Noonu waaw. E kon boobu def ci gommage. Am na gommage indi. Gamme bu 15 000 chéri, lii lépp 15 000 la. Lii lépp 15 000 la. Wala lii lépp 15 000 la. Lii lépp 15 000 la. Chéri, lii lépp 15 000 francs la. Dangay am ñetti paquet. Crème de visage bi lañ lay defal fii, saabu bi ak gommage bi.
Jox ma teint marron kii, teint marron Fatou Dia ma koy jaay.
Am
Tegaatal bu 15 000.
78. Yow rugi na ñëw, ru kee xale bi, xale ah buri waa buri na ñëw. Buri buri fu wóol ma buri waay, buri na ñëw fii jaay. Ñëwal nga jàppale yaa Amina mu gaaw. Client yi dañoo bari fii moo tax. 78 418 05 94. Maa séer képp koo xam ne woote nga, jarul ngay ñëw, jarul ngay woote waat. Commande yëpp dinañ ko defar tey. Yéen ñi nga xam ne sori woo leen, mën ngeen a ñëwal seen bopp, ñu may leen dosage, defaral leen dosage, jox leen jour, jox leen date. Fi mu ne sama yaram dafa tàng, sama yaram bu tàngee damay dëbb réew mi ba mel ni suunu bëjëk. Fi mu ne ku bees concentré wul ci Mame Ndiaye Savon. Am na vaseline buy am suba pour tànk la ak loxo. Vaseline bi du am ci gaam, vaseline bi seulement mooy jaay. Vaseline bi rek 5000 francs lay jar, mais ci pot bi lay nekk. Mais balaa muy jeex day rocci say loxo, rocci say tànk ba mu set wecc. Ba pare suba piling dina am, suba piling dina am. Nee naa leen tubaarikàlla macha allah. Fi mu ne xam nga lan laa woote? Travailler, je travaille, amatuma temps, amatuma lenn, liggéey, focus ci sama bopp. Waaw, léegi nag lu temps bi ma doon am di dem di taxawaalu wala yooyu, dama koy réfléchir pour samay produire. Waaw, léegi ñu ñëwaat da baax ci gàmbu ñaat.
15 000 tegal bu tànkat jox ma la changé rek tegal boobu.
Non, munuma def li parce que ñii tamit lu ñuy def nii baaxul. Parce que man bi may tëdd, man tey ci fajar bi ma jullee pare laa leen jox xaalis bi, ne leen demal ngeen solal ma gel de douche. Ah, ñun dem leen ngeen solal ma gel de douche. Léegi nag ñu toog, non, indi wuñu dara. Ñi balaa ma doon ñëw laa la wax, waroon nañoo pare.
Ñoo lii sànq dañ doon jaay de.
Yow woowalaan ma Fatou Kiné nga jox ma ko.
Waaw, defaraatal
Non, munuma defar gaam parce que xam nga tamit client yi toog nii tamit rafetul. Baal leen ma àq de, baal leen ma àq bu baax. Boo moytul moom damay fay laaj ba ci kanam ma taalaat ko, parce que produit yi lépp am na. Gel de douche yi may maye dong moo manqué, parce que man tey soo bi ma yeewoo laa leen ne dem leen ngeen sol ko, dama tëddaatoon. Mais nag xale yi nee nañ sol nañu ay bërigo indi ko, dafa jeex. Wax fa dëgg Yàlla, sénégalais yi moom aw ma seen fay.
am wuyu.
Fatou Kiné, loo mënti def rek te solo loo ma gel de douche bi rek perte nga. Parce que dama man gel de douche bi dama koy maye. Gel de douche bi jaayuma ko, dama leen koy may, dama leen koy may, dama koy maye. Te tamit munoo ana kii jox ma kubéer gële. Ah, munoo taxaw tamit dama yéen kubéer yi bu leen koy sànni, dee leen ko dajale, parce que day am boîte yoo xam ne du am kubéer yi, kubéer yi day wadd, du ci dara sax mën nañ ko ubbi, mais dinañ ko dajale rek. 15 000 la chéri gamme bi. Woote leen la ngeen def seen commande, lépp dinañ leen ko defaral, lépp dinañ ko defar. Xam nga da baax ay jooy rek la lii 15 000 te balaa moo jeex barki Seydina Muhammad dangay weex tàll. Xale yi gagné naa seen confiance ba pare, parce que nit loo mënti am ci àddina te say produit baaxut moom zéro yam. Produit bu normal bu baax moom li Yàlla ñun la ko bindal, ma wax ko dëgg Yàlla, li ñuy jaay baax na macha allah, xale yi bëgg nañ ko. Place baa ngi mel ni tuq suba na saañ ba réer.
Ba pare fan yi dama sa beauté dama ko ragal.
Sama beauté danga ko ragal ma jeg
Ñaata laa la waxoon laa lay jox warugal.
ba pare sama kanam di set ba pare xoole sama fii.
Ba pare dama waxoon seen kër yëpp laay jox.
Lii de bariwul jaaykatu diw yi koy def fii. Non, lii dafa xeere wow.
Te xam nga damaa waxoon damay jox seen waa kër yi ku nekk ay 2 millions, 3 millions. Ñoom ak sumu ndaw sax dama leen joxaale sa waa kër bàjjen.
Danga koy yokk.
Sa waa kër bàjjen dama leen jox.
Yee, da baax. Indi nañu sirle bu baax. Jox ma sirle bële.
Amaat
Sirle bi day rocc sa kanam ba mu weex tàll. Taas boo am ci sa kanam 5000 francs lay jar. Xool leen sirle bi. Xoolal sirle bi. Sirle bi day rocc sa kanam gi ba mu weex. Xoolal nii la mel. Xoolal, am na benn mère boo xam da doon jooy ba sirle bi jeexee, ñu ngi doog a amaat sirle bi. Xoolal, xoolal, sirle bi 5000 lay jar, mais boo ko jëndee dama lay may lii. Sirle bi 5000 lay jar, mais boo ko jëndee dama la koy may ak lii. Sirle bi rek 5000 lay jar, moom ak sérum moom ñoo ànd, moom ak sérum. Séeri, lan ngeen bëggaat? Ah waa, ah, bu bañee weex na jël Fatou Jaw bi. Bii mu ko jëlee day xees de ak saabu bi, mais bu génnee dina wut lu mu diwoo. Noonu bu génnee dina wut lu mu diwoo. Lan la ay acné? Waa léegi moom ba dina la wax nan ngay def ci crème de visage bi. Dina la wax. Yaa Amina, wax ko, expliqué ko lu muy def ci crème de visage bi. 78 418 05 94. Lii rek 5000. Wax leen sirle bi 5000 lay jar, mais dañ lay mayaale savon. Wax ko mu le sirle bu 5000 bi. Sirle bi 5000 lay. Sirle bi chéri day weexal sa kanam gi taal. Xaaral man ma jël bii parce que sirle bi amatul woon. Bii dama koy jël pour man. Sirle bi pour man dafa jeex.
posté waat naa ñaari sel
Sirle non, yii nii daba ubbil ma sirle bi. Sirle bi dafa jeexoon. Bii sama bos la, bi man maa koy jël. Xoolal, xoolal, dañ lay wan notice bi, wax la lépp lu muy def. Gis nga notice la. Sirle bi dafa garaaw, dafa baax, dafay weexal sa kanam, dindi lépp loo am ci sa kanam, day weexal tàll tàll sa kanam. Big bi joxe ko fii laa, fii ngay toog daa ji. Xoolal, gis nga sirle bi nii mu mel da baax, nii lay weexalee sa kanam. Xoolal sirle bi nii la mel chéri, nii
Kii mooy yi woo ñaari yoon.
ba pare dafa duu. Sirle bi dafa duu, sirle bi ak duu, nii la mel, dafa weex tàll ànd ak sérum bii. Man maa ko jël, sama saag laa koy def, dama ko fi bañ a fàtte moo tax. Dafa duu sirle bi. Dama am fi benn kii. Xoolal, nii rek ngay def nii, déggal li bii sama bos nag. Su ma neexee yëngalee ko lu ma saf, bu leen ma rey, ma koy tëj nànk ba yegg guddi.
Kuñ ma ba sa dig perte nga. Man yow laay sëyal.
Xoolal, gis ngeen boo ko defee day mel ni poudre. Dama am fi picc, dama lekk kii mooy démb fruits de mer yi ma doon lekk.
Comprendre li bouton d'amour la.
Bouton d'amour, yow rombal nga naan bouton d'amour. Sile bi gis nga boo ko defee day mel ni poudre. Gis ngeen man sama kanam dafa weex tàll, sama saag laa koy def. Sile bi dafa baax de. Sile bi day weexal sa kanam tàll tàll tàll, day weexal sa kanam tàll. 5000 lay jar. Chéri, noo leen def? Ça va, yéen a ngi ci jàmm? Ah, moo ngi nii, jëlal. Ñemewu ma sax defal gaama.
Am.
Ah, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Papa Dame, waaw, bu 30 000 jëlal, moo nekk noonu. Benn bu 30 000 la ngi noonu. Waaye yow kii du woo Papa Dame fu mu toll?
Woo nañ ko.
78 418 05 4.
Lii doo ma ci rëkkal ñaari gaam yi 15 000.
Ma rëqal la, mais su ma la rëqalee est-ce que ñee dinañ am?
Ñii defaroon nañ ay gaam yi 15 000.
Ah waaw, xoola gaam bu 15 000 bi chéri, yow mi koy laajte, lii lépp ngay am. Gaam bu 15 000, lii lépp ngay am. Xoolal ak savon, lii lépp kay am. Balaa gaam bee jeex dangay weexal tàll. Léegi dama lay wan mode de utilisation, moom laa lay séparer. Lii savon de visage la, lii crème de visage, ñoom dama leen koy séparer.
Allo allo.
Ah, yéen li leen gaam yi ñu leen defal, bu ci nekk may nañ leen ñetti astuce. Yàlla xam na ni may nañ leen bu ne ñetti astuce. Lii gel, lii kii la, nu mu tuddati? Non, bàyyi ma jël ñaari boole leen, boole saabu bi ak gel de douche bi, ñoom ñaar ngay boole. 78 418 05 94.
Gamme bu 15 000 a ngi. Jëlal jëlal gamme bu 15 000 ba. Waaye Sénégal ndekete nii lañ ma nammee woon. Man dama jooy. Dama jooy bi ma ñëwee. Da baax jëlal gamme bu 15 000 la ko te nga jox ma saabu, saabu yi jeex na.
Gel bi laa doon wax.
Saabu yi anamu.
Saabu xaaral ma indiwaat saabu yaa ngi
Papa daam saabu yaa ngi ni jox ma saabu. Dégg naa ku ma ja laaj nañ leen saabu yi ba sonn.
Waaw. Saabu yi dëmm
Tey gamme bu 15 000 diw bu mag ngeen am. Chéri 15 000 gommage nga may jox gommage.
Comment yaa ngi ah
Waa gaam yooyu li muy def. Gaam yooyu li muy def ma defaral la.
jaami
Non non amagul kii amagul gel de douche amagul.
gel douche ñëwul ay gaam
Da ngay bàyyi ba gel de douche bi am ngay defar di teg noonu. Li gamme bu 15 000 la chéri, gamme bu 15 000.
Ñaari leeda koor yi ndaw.
Ñaar ma jox la ñaar lait de corps yu ndaw.
Fallou.
Leela koor ndaw yow wax ñu koy yëngal dañ koy jaxase
Ci dafa bëri saay
Yow Papa Dame fan la nekk Fallou?
moo ngi ñëw de. Am jëlaale bi
Billaahi tey sama liggéey bi yàq nañ ko nag wax fa dëgg Yàlla. Man de teel a yeewu tey moo tax ma yónni papa kii.
ba pare tey ni ma xabtaloo nii.
Yow dimbali ma yow. 78 418 05 94 77 369 04 45 78 300 04 12. Ma chérie, yéen ñi nga xam ne yéen a woote téléphone bu leen woote waat. Non non bu leen woote waat, boo leen woote waatee da ngeen am fa deux commandes ñu leen di woo. Bu leen woote waat, yéen ñëpp nañ defar seen commande yi. Commande yëpp dinañ ko defar. Woote leen 78 418 05 94 77 369 04 45. Yaa Amina ku am lu mu bëgg a laajte na ñëw fii dégg nga. 78 418 05 94. Su la neexee dangaa ñëw am programme, danga am ngénte wala loo mënti am mën nga ñëw fii ci man. Ne ma dama bëgg a xees ñu jàmbal la ba mu gën a fort dégg nga. 78 418 05 94 77 369 04 45 ngeen woote téléphone. Foo leen mënti nekk ci àddina ñu fekk leen fa livré leen ko.
Baax wala nga def lépp.
Foo leen mënti nekk ci àddina ñu fekk leen fa livré leen ko. Oh, gamme bu 15 000 am na, gamme bu 10 000 am na. Diw yu ndaw yi daa mel ni léegi mu jeex la. Waa baax na, bu jeexee ma defal leen diw yi. 78 418 05 94 diw yee bari na fa. Ay waay Papa Dame ñëwagul. Man de damaa jaaxle. Magum jëmm war a toog jaay ay produit am jeex.
Allo Baba maam nee na foo toll.
Nee jox ma Papa Dame.
Nee na moo ngi nii.
Produit yi la ñuy xaar. Gel de douche yi sax laay xaar, gel de douche see jeex. Ñii jaayoo leen xanaa wala yéen am defaroo leen woon ay gaam.
Yëpp jaay nañ leen.
Yéen nee na defaroon ay gaam.
Waa yëpp jeex na.
Tey dañ ko defoon ay gaam.
Ñi indi woon na ñee moom ñu kóolu ba
Ku ma jël am dafa bi gaam tee noir la bu 5000.
Cinq.
Waaye yow man lan laa bëgg a xam. Sénégalais dañ maa namoon wala qu'est-ce qui se passe? Jënd mi metti na de, jënd mi ngeen di
Par kilo.
Gaam yi nga bàyyi démb.
Ba noppi ay trois gaam ci 10 000 loolu moo jeex
Day diis sax. Fallou kii nee na nga ñëw jël si gel bi par kilo. Baba moo
Yàlla.
Ma ànd ak
Demal ñëw waaw.
sama caabi ne anam.
Am mi ngi ci kaw trois la.
Maalu xaar ma.
Xoolal soo ubbee sama néeg man am na robe coton bu rafet bu fa nekk bu gris.
Waaw ma indi la.
Des fois jëlaale benn
Bu gris. Kaw boo ubbee noonu rek di nga gis robe yi. Foofu noonu am na robe bu gudd.
Diw bu ndaw.
Ma jox la diw bu ndaw.
Yow jox naa ko xaalis.
Waaye yéen ñi di demandé arrêté leen. Yéen ñi demandé arrêté leen. Su paree na indi diw yu mag yi. Tey sama dépôt tey diw rek laa jàmb. Eh Kumba Dia Fall wax ko muy ndaale ma sama téléphone. Téléphone bu rose bi mi ngi ma balancé foofu. Waa.
waaw mënoo bëgg a
Waa yow ñii ñu jëndee ñoo féex ñoom dañoo ñëw ne Yéen a féex noo leen di jëndee, danga xoolal ni muy jëndee, nee na daa ràcc ba ki neex na cliente bi. Waa waaw yéen kay ah moo tax ngeen baax. Waa da baax beñe bi fan la toll?
Mu ngi ñëw, woo na ma livreur bi, woo na ma départ na borom lay livré. Waaye maam mu ndaw
Tey beñe laa bëgg a lekk yow, beñe moo nekk sama xel. Je bon entendu wax fa dëgg Yàlla aw maa yéen ba beñe rek laa ci bëgg a def. Tàppate leen live bi. Yéen ñi woote ba pare bu leen woote waat. Yéen ñi woote ba pare bu leen woote waat. 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Ngeen woote téléphone def seen commande. Boo leen wootee bu leen woote waat, dinañ leen defar seen dosage. Gamme bu 10 000 ku ko jënd da ngay weex, gamme bu 15 000 ku ko jënd da ngay weex, gamme bu 20 000 ku ko jënd da ngay weex. L'essentiel daal li ma leen wax mooy ñëpp la ñuy tolloo leen dosage. Yaa xam bu 10 000 nga jënd. Gel de douche amu fi, gel de douche amagu fi.
mi ngi ñëw parce que nee na am na lu mu sol moom la kiy jëli ji noonu. Xam nga daal mu ngi koy indi.
Mais Fallou daa waroon yóbbu ay bërigo, ñoo leen yóbbul bërigo yi ndax ñu sol ci yii. Fallou ngi taxaw noonu, jox leen yi waa yooyu yow yooyu yi ci kaw rek. Waaw, jox ko Fallou balaa moo départ.
Ay Fallou, Fallou, am lii day dem déposé.
Ngeen tàppate 78 418 05 94 70. Eh waay yéen ñu ngi signalé live bi, tàppate leen. La tax ñu ah lu ma fi def ah wala jaaykatu diw yi ñooy signalé live bi. Yéen ñëpp a tarbat démb, tarbat ngeen yéen ñëpp, tey da ngeen di tarbat ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lii la Yàlla dogal. Ma ne ko ñaaw ngemb rafet bëre. Nee naa ko réew mi day daanu à tout moment. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Xale yi mën lañ bëgg.
Xam nga loolu mooy yoon.
Xale yi nee nañ ma am njaay, ma ne laa ñu ne ma bul xuloo bul xeex, lenn rek la ñuy jooy ci mu ne ma dang laamin ak réew ne waaye produit bu baax moom fii réew mi toll yaa ko mën. Waaye léegi xam nga lan moo ne am na ñu ma doon commentaire ba ma bloqué leen. Am na dem ku ci woote naan damaa jënd waaye dañ maa bloqué. Ñu ne ko yow lan nga, mu ne damaa commentaire woon. Ñu ne ko damaa commentaire, mu ne ko waaye yow kon da ngay jënd rek, waaye yow dootoo seetaan Maam Ndiaye. Loolu lu ko gën a met yow gaam yi da ngay jënd par force, waaye yow dootoo ma gis ndax ku ma xas a bloqué doo duggaat.
Xanaa mu xaar dagg-dagg yi.
Waa xaa waa tamit loolu mën naa nekk Alaaji da baax dagg-dagg yi dina neex.
Waaye nag moo ngi noonu. Yàlla moo ngi noonu.
Dama jongo ma yee, dama jongo ma.
Moo ngi noonu nag. Xam nga tey moo àdduna nee nañ nëbbu mbëggeel wóorul. Ana looy xaar wax ko ko.
Ah bo danga wax ko ko su ne waaw nga dóor pooj, su ne wii nga tarbat foofa toj.
Waaw. Te war nga maa mën a may sens nag.
Munuma laa may saas da baax, duma sa morom.
Garab kaw lay fekkante.
Ma ne la duma ñamu xale, dama jekk, dama mel ne xale buy doog a juddu rek ñu naan ko ni xaaw ba pare ko la ndekete kub kaare daf ma jàpp da baax da baax kub kaare laa def ni réew mi daanu.
Sa palaa la.
Borom beñe bi ñaata la?
Sa palaa la. Mi ngi ñëw, mi ngi koy indi.
Waxula prix.
10 pièces rek laa ko commandé.
10 pièces waaw, mais nañ ma defal boisson bu sedd guy rek ma koy cëral. Xam nga man dama bëgg ay beñe, ay beñe bañ a dugub it bañu ma ko.
Wuu dañuy dugg sa premier ministre moom rek la bëgg.
Kan la?
Premier ministre
Ah, yaa ko tudd.
ak a bëgg beñe.
Xam nga yaa ngi wax public, xam nga yaa ngi def insel public, yaa ngi tudd insel public.
Injure publique. Moo doon digal sénégalais yi naa leen dee leen ndekkee beñe dugub.
Ah, mooy sekkareem.
Waaye moom ba mu toogee ba léegi ndekkeetul beñe dugub de.
Leen de xamal naa la ko, leen de xamal naa la ko, kiiwam yi ak ñoo bëri histoire. Patriote yi ngay dugg seeni coow.
Damaa tudd kenn, dama ne moom dafa bëgg beñe dugub.
Man ba patriote yi dugguma seeni coow de, dañuy xëy di xuloo ba pare.
Yow bëggoo beñe dugub.
Patriote yi dañoo am jot, dañuy xëy di xuloo yow suba ba jant soow.
Waaye yow bëgg nga beñe dugub wala bëggoo beñe dugub?
Bugguma dugub, beñe fëriñ laa bëgg.
Ah, man dama bilaay dafa bëgg. Moom dafa bëgg dugub de.
Waaye man damaa bëri fan si patriote, man damaa bëri fan si patriote parce que Yàlla dañ ma doon woo rek téléphone.
Da nga doon nëbbatu rek, ñoom nga voteel, da nga doon nëbbatu. Man a yow ñoo ànd ba ngay voté.
Ah,
Da ngay nëbbatu, ñoom nga voteel.
ay man ne ki ma votel kenn du ko xam ba koroog yombal xiyaam.
Ñoom nga voteeloon. Ki nga yow
Laa ilaha illallah. Da baax ñaanaloo ma jàmm.
ñoom nga voteel de.
Man mii ki ma votel kenn du ko xam. Man daal voté naa. Man daal soo bëggee dégg dëgg voté naa. Le problème qui se pose mooy man voté naa. Waaw kay, voté naa, voté naa waaw. Ah, ma xool.
Numéro ban bii.
Ah, tànk mi moo am cere, lan la diwoo nii?
Ok, am.
Oh, kii yàqu na. Yii Kii mënuñu ko faj, kii mënuñu ko faj, ñee ko maam nee na mënuñu la faj. Xaw ma kan moo ko jaay di waaye yàq na yaramam bi barke Seydina Mohamed. Koro yombal xiyaam dina mitti de, jaaykatu diw yi de koro yombal xiyaam nii lañ leen di rangalee. Nii de lañ leen di rangalee yor caravage bu boo xam ne man moom damay ñëw rek ñu ne ma dugal sa boo antaane. Man damay ñëw waat ki Yàlla damay ñëw ñu ne ma dugal sa boo antaane. Damaa xam ni kii envoyé yaramam kanamam yaramam bii jaaykatu diw yee ko jaay toggal ko yaramam bi ba mel ni
Déedéet, lii nii rek laay jënd nag. Pare na loolu rek laay yeggale nii.
laa ilaaha illallah. E loolal la
Ñu jëlee sama saar léegi sama def visage léegi.
waa sotti leen savon de visage yi. Man koro yombal xeyam damay ñëw rek ñu ne ma Maam Njaay, ma ne leen ah, ñu ne ma jàllal, ñu ne ma jàllal nga dem. Waaye damaa xam ni kii ñu envoyé léegi laay da baax gel de douche 30 000 bi ñëw na joxaat ma ko. Ba pare beneen bi bu xoolal bi gën a baax bi la ñu indi gel de douche 30 000 bi, gambu 30 000 bi moom lañ leen di defaral nii. Xoolal arrêté leen ngeen dajji def ci bërigo yi, xoolal jël leen benn bërigo ngeen dajji def ci saabu yi. Ñu commencé waat nag bisimilah. Gel de douche ndaw yi ñëwul yu 30 000 yi. E gaam yu 30 000 leen kaa bind foofu.
Xaaral ma dem vérifier.
Amoore
Xaar dafa dajal commande.
amoore waa tey xanaa na mooma wala dama bàyyiwaat nit koo xam yow kii daa def 5 minutes la may bàyyi. Yow de barki Seydina Muhammad boobu pour par minute la may bàyyi, dégg ngeen, par minute, par minute. Puudaru ma de, am na ñoo xam ne dañuy laaj ndax damaa puudaru. Chéri puudaru ma, xaaral ma wan leen.
Eh déedéet,
Puudaru ma, xoola gis ngeen
Waa léegi bii ngay boole bee.
ñu bari dañuy laaj na waaw suma kanam ngee xees. Puudaru ma, gis ngeen, puudaru ma de, sama kanam moo xees. Andi ma defar bu 30 000 bi.
Bii gambu 30 000 la ak lait de corps weex tàll bu 10 000.
Waa andi xoolal gaam, xoolal gaam bu 30 000 bi.
Eh yóbbaaleel bee. Changé.
Xaaral ma jël mouchoir bi. Xoolal gaam bu 30 000 bi, bii lañ lay teg. Waaw waaw, gel de douche bi jekk na nag. Ma kontaan ci sama bopp, fier. Gaam bu 30 000 bi chéri lii lañ lay defar. Gel de douche bi rek 10 000 lay jar, 10 000. Gel de douche bi rek 10 000 lay jar. Gaam bu 30 000 bi lii lañ lay tegal. Xoolal gaam bu 30 000 bi lii rek ngay am. Ana gommage bi chéri, gaam bu 30 000 bi lii lépp ngay am. Dañ lay mayaat beneen lait de corps bu ndaw. Yéen téléphone bi sonné kan moo ko moom? Lan moo manqué 30 000 bi? Kii sirle ak savon de visage. Chéri gaam bu 30 000 bi moo ngi nii. Woote leen téléphone 78 418 05 94 77 369 04 45.
Eh saabu dama koy sëlëm rek.
Et gaam bu 30 000 lii lay am savon crème de visage bu mag. Jox ma crème de visage bu mag. Gaam bu 30 waa non anamu am na fii.
Daa jeex.
Chéri gaam bu 30 000 lii lépp ngay am.
Benn visage moom mi ngi foofu.
Lii lépp lañ lay defal 30 000, lii lépp 30 000. Ma chérie xam nga lu tax may def lii? Defuma ko pour dara, dama koy def pour yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg a weex. Yéen ñi nga xam dañoo tax waaye namm naa la de. Ci loo ne gëj naa laa gis. Yaa ngi ci jàmm. An lay soxna maam soxna. Gaam bi ma leen defal nii balaa moo jeex da ngay weex tàll. Te looloo ci gën a neex. Yow jox ma téléphone Kumba Ja bi sonné.
Waaw, ana téléphone bi.
Allo waaw waaw mi ngi ñëw, livraison yi moo bari, mi ngi ñëw.
30 000.
Waaw mi ngi ñëw chéri, mi ngi ñëw,
Yow doo mën a envoyé numéro bi
mi ngi ñëw, dina la woo. Xawma kan lañ ko ci jox moo tax dañoo bari ñi génn.
Soxna Mame Ndiaye.
Waaw Maam Njaay la waaw.
Ay yow. Kii dina ko fi bàyyi de, mu ngi nii di kaas, nee na naa ko jox xaalis boobu.
Ah
Moo ngi ñëw ku ma joxe na ko bu tey suba.
Dimbali ma nga wool ma ko ci ba xam.
baax na woon, baax na waaw.
Gambu 30 000 la, 30 000.
Buri am.
Am gel de douche bi ngeen di def. Waaw, xoolal, xaaral ma ubbi bii.
Ana gam bu saxe moo la jox boo xam ne gamme bu 30 000 la war a am.
Waaw, moom la, moom laay defar nii. Xoolal gamme bu 30 dama leen di wan ni ngeen koy utiliser laa leen di wan ni ngeen koy utiliser.
Gamme teint marron bu 15 000 laa la jox. Ñu ko defal ko gommage teint clair.
Xoolal ni ngeen koy utiliser laa leen di wan. Xoolal, gis nga saabu xamaam bi, xam nga moo ngi nii, nii nga koy utiliser nii. Xoolal, gis nga gel bi nu mu mel. Xoolal gel bi, gis ngeen gamme bu 30 000 bi, gel bi nii la mel. Xoolal, gis ngeen gel bi nu mu mel, daa wow koŋ. Gis ngeen nii nga koy def, nii nga koy def nii. Léegi dama leen ciy defal benn duo, gel de douche bi ak saabu bi 10 000 francs.
Lan?
Sama yoon nekku ci marché bi, yaa yàq marché bi laa yàq. Ma chérie, gel de douche bi ak saabu bi, ñaari duo yi 10 000 francs laa leen koy jaay. Nga am litre gel de douche, am sa savon xamaam. Woote leen.
Moomu ndaye xaaral moomoo nit ñi de.
Man may bandi dara, dama saf yow nga neex la laa lay defaraat sax.
Non, dama lay wax moomoo nit ñi. Zéro douze di jar 15 000.
Sama yoon nekk si, 10 000 laa ko jaay moom.
Amu ndaw xalaatal inventaire.
Ku xalaatul inventaire, lu la neex defal. Xalaatuma inventaire, xalaatuma inventaire. Li ci des nag bariwul, woote leen. Gel de douche bi, gel de douche bi ak savon xamaam bi 10 000 francs. Barki Seydina Mohamed, gaaroo gaar geeroo geer, ragal du dem geer.
Ray nga buur.
Soo bëggee bëre te amoo matériel, tee ngaa toog. Xale bi dafa am dëggal laay, yéen ñëpp laay tarmatal. Yow yaay Samba, kontaan ngeen? Boo leen kontaanee tàccu leen di applaudissez.
Ana gamme bu 30 000 moo la joxoon?
Moo xaaral, dama koy defal.
Alma bi dafa am lu ñu dolliwaat.
Gamme bu 30 000 bi ngay am lii, waaye gel de douche ak savon bu dee gamme complet bi 30 000, mais gel de douche bi ak savon bi 10 000 francs.
Day amaale diw bi.
Nii ma toogee réew mi daanu. Xoolal, 10 000 francs. Xoolal chéri, xoolal dio normal ngay am, weex tàll, weex tàll. Woote leen. Gel de douche bi ak kii daba fu pour yéen ñi nekk foofu, gel de douche bi ak kii bi 10 000, 10 000 la, 10 000. Waaw kay, xaaral ma defaral leen commande yi mu gaaw. Maa chéri, man bu ma yëngoo jël jóg seng sàng maa fukki penc ak juróom-ñaar, dara duma, dara duma, dara duma wodd. Ça va chéri, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va?
Ñëw naa fi maintes reprises, aw ma occasion wax ak yow.
Loo bëgg?
Non, bëgguma dara de.
Ah, da ngay nuyoo. Ndeysaan, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Foo jóge? Mbaa soriwul?
Tëngéej.
Tëngéej. Nuyul ma waa Tëngéej, dégg? Kontaan naa bu baax.
Mais maam, am na lu ma bëggoon de. Bëggoo kii liggéey aw moom laa bëgg de.
Non, instant yi dañoo fees, dégg?
Instant yi da ngeen Ah, beneen yoon.
Waaw.
Merci maa ngi.
Merci. Ok, 78 418 fee ngay faye. Demal, dinañ la war fi ngay fay. Gambu 30 000 bi lii lépp ngay am. Ba pare dama lay mayaat diw bu ndaw. 30 000 bi lii lépp ngay am. 30 000 bi lii lépp ngay am. Léegi wuy leen ma, diw yu ndaw yi daa jeex foofu. Léegi gambu, ça va chéri, noo leen def? Yeneen ci jàmm. Gambu 30 000 bi laa lay may diw bu ndaw. Léegi gambu 15 000 fa grand, gambu 10 000 francs bi dama koy changé. Waaye ku ci nekk nag ak sa wërsëg, ku ci nekk ak sa wërsëg. Ku jënd gambu 30 000 bi ma may la diw bu ndaw. Léegi gambu 10 000 francs tey ak suba diw bu mag lay doon. Gambu 10 000 francs, gambu 10 000 francs kuñ ko jaay fi tey ak suba diw bu mag lay doon 500 ml. Man su ma sàllandikoo pis du ma woddu. Ma defal la gambi. Waa am na. Yow lu tax ngay wuyoo téléphone ci biti? Waa am na, am na, bind ko, bind ko, am na 10 000 la. Dof la. Maa ba gën a jobbal fii. Gambu 30 000 bi moo nekk nii da baax.
Waaw.
Am benn bu 30 000 sax moo ngi nii. Mais 30 000 bi am na lu mu ci dolli de. Dafa def 30 gambu 30 000, def gambu 10 000.
Lait de corps bu 10 000 la, lait de corps.
Lait de corps bu 10 000, waa.
Waaw. Da ngay def ko xale yi la gën a dof. Ñi ay ñaari gamme yi 30 000 lañ jël.
Lii lan la? Waatal.
Man
Yow ñii xanaa dañoo màndi tey.
ay dof dof.
Gambu 30 000 lii lañ ma rëqal. Ñii de ma gën a dof, kon dama doon dof dof la, dofaguma. Gis naa ñu ma gën a dof. Am Am de kii ma kii ngaa koy defal. Léegi ma ñëw ci gaami 30 000 yi, dégg ngeen.
Dafa doole
Chaque jour ak promo bi, chaque jour ak li may def. Chaque jour ak li may def.
Doole nga ko diw bu 10 000 mu doole.
Waaw, dama koy defal diw bu 10 000, moo ngi nii. Am 30 000 ah. Ma rëqaat bu 30 000.
Defal ma Ñaari gaami 30 000 may def.
Ma defaat ñaari gaami 30 000. Waaw, xale yi raqaaju nañ de, waaye di ngeen xam ne maa leen gën a doon kooba. Yéen doo leen ay kooba, doo leen ay bandi. Xoolal ñii bo ñii gaam, ça va chérie, yaa ngi ci jàmm. Ñii gaami ñaata la ñuy jënd? Waaw, xoolal, waa gommage yi anamu. Gaam bu 30 000 bi moo nekk nii.
Mu indi la gommage.
Gaam bu 30 000 bi moo nekk nii ah. Gaam bu 30 000 bi. Gaam bi 30 000 francs la. Gaam bu 30 000 baa ngi nii. Woote leen 78 418 05 94. 30 000 la séeri. Tey gaam bu 10 000 képp ku ko jënd diw bee lañ lay defaral. Xaaral ma pare tegalaat leen ko. Da baax, jëlal. Jëlal waay. Jëlal waay, sama yaram tàng na, ñu defar yu 30 000. Xaar leen ma, may leen ma tuuti, tàppate leen rek yéen. Yéen bëgg leen rek ngeen tàppate chéri. De leen tàppate live bi muy yéeg. Live bi loo leen ko tàppate doyut. Waaw kay. Gaam bi loo leen ko tàppate doyut. Waaw, bii Ma jox la gaam bu 30 000.
Jox ma gàmmu 30 000.
Lan moo manqué fii? Diw, ñaari lait de corps. Am 30 000 a ngi nii.
Ak sirle.
Ak sirle ah. Sirle moo ci manqué. Yow bi ma la jox amul sirle.
Amul sirle.
Def ci sirle. Damaa fàtte sirle am. Am def ci sirle am.
Andi beneen.
Andi ma solal la. Indi bu
Joxal ma beneen sirle. Jox ma beneen sirle.
Gaam bu 30 000 baa ngi nii.
Gën a xottoo.
Am. Takk ko. Yee, xale yi song nañ ma ci gaam bu 30 000 bi yow. Maaleykum salaam, ça va, noo def chéri? Gaam bu 30 000 bi ñaari lait de corps laa la defal. Moo ngi nii gaam bu 30 000, lii lépp nga am. Lii lépp nga am, ma defal la crème mes pieds. Ah, ngay am ba pare lépp lu mag ngay am. Defal la sirle. Lan moo manqué fi? Saabu xamaam. Lii lépp 30 000 la chéri. Woote leen téléphone. Ça va, noo def chéri? Yaa ngi ci jàmm? Mbuur nga jóge, dëgg la, yaa ngi ci jàmm. Ana waa Mbuur? 78 418 05 94.
Kii moom baadoola Kii moom baadoola la.
Ñaat la jënd?
Ñaar.
Ñaari gaami 30 000. Wo du baadoola de, daa am fulla. Daa am fulla. Ndax après da koy soxlawaat tey balaa caag mu jënd ko. Waa.
Ki de day laajte ni kanamam la.
Li Yàlla ma xool. Ma xool. Lii na dem hôpital, lii dafa am lu ko allergie. Nee ko allergie la, na dem hôpital. Bu xoolal bu demee ba dëtt bi dañ, bu ñëwee ma dindi ko tache yi, dégg nga? Jëlal gambu 30 000. Allergie la, dafa am yoo xam ne allergie la. Bu xasee ba nekk sa kanam, il faut dëtt bi dañ. Bu dëtt bi demee ba nga faj ko ba mu wér, ba mu des tache bi, boo ñëwee man mën naa dindi tache bi. Mais comme allergie ñun moom duñu ay médecin. Ah waa, wàllu médecin dafa am.
Yow dermatologue.
Wàllu médecin dafa am. Ñoom dañ leen di bàyyi ñu doxal seen waar. Ndax ñun tamit duñu ay médecin, ñun ay production lañ. Médecin moo mën yooyu. Man moom dama koy wax tout le temps. Te tamit bëgg a jaay du ma tax a ngénte doom ju amul baay. 78 418 05 94. Gambi 30 000 la chéri. Gambi li tax ma defal la ko papa yaay doom, damaa bëgg balaa moo jeex nga xees. Balaa moo jeex dangay weex tàll chéri. Balaa moo jeex dangay weex tàll. Balaa moo jeex dangay weex tàll waa.
Am. Toog leen chéri, ça va, noo leen def? 78 418 05 94. Am. 77 369 04 45.
Da ngaa tànn 30 000. Amoo benn jox ma benn cigarette. Bu amul cigarette.
Chéri, 30 000 la, da ngeen di tàppate. Gam bi ma leen di tegal 30 000 la, xale yi joo, xale yi ñoo ko suqatoo nii. May ma gommage sa baax. Ma may te ñaari lait de corps yëpp dañ laa dolli dosage. Ñaari yëpp dañ la dolli dosage. Ça va, noo def? Yaa ngi ci jàmm, kaay nii. Ça va, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm. Ana waa Mbuur?
Ñu ngi fa.
Mbaa ñu ngi ci jàmm? Loo bëggoon?
Sama jëkkër day ñëw.
Waaw, dangaa bëgg a weex.
Après gaam laa bëgg, damaa bëgg a
Waaw, jëla gàmbu 30 000 bi nga xam ne doo ñëwaat.
Fan yii yëpp damay woote mais duma mën a jot.
Kii bee jot affaire yi saturé.
Suba ba léegi ñu ngi ci yoon bi. Naaj bi rey nañu lu ne def.
Billaay, toog leen léegi ñu defal la bu 30 000 bi.
D'accord.
Yokkal la dosage bi, da ngay diwu normal nag, dégg nga? Bu 30 000 bi lii lépp ngay am, dégg nga? Xam ne doo ñëwaat, doo yónnee. Am.
D'accord, waaw.
Balaa moo jeex da ngay weex.
D'accord.
Jëlal dabaa, jëlal bi.
Waaw.
Demal toog ne, demal toog. 78 418 05 94. Nee naa la bu fekkee da programme wala sa jëkkër day ñëw, kii Mbuur la jóge, yokkalal ma ko dosage, yokkalal ma ko tout dosage bu bari, dégg nga?
Mu jàmm.
Mbuur la jóge, yaramam dafa dëgër. 78 418, képp ko xam ne am nga sa jàngoro, mais ba mu des yëfu médecin. Yëfu médecin moom dangay dem ci médecin bi, comme ki fi ñëw léegi.
Derma.
Dafa am lu mu lekk mu allergie, picc yi dafa am ay dëtt. Loolu dermatologue ngay dem, wala nga dem kër sër ñu xool la, daa di lay bindal ay garab, pikiir la mu dee, lépp deñ. Su deñee nag tache bi man mën naa koo dindi, man dama part personnel. Tache bi am naa lu ma koy dindee, mooy acné. Acné, mais bu fekkee picc bi dafa nekk ci biir, mu am ay dëtt, am ay affaire, boo bësee mu génn, loolu man du sama faj, jànguma ko, duma waxu médecin, man production la, ay lait de corps cosmétique, mais pas affaire médecin. Man yooyu duma ci dugg. Man boo fi ñëwee, bu dee da nga am ay góom, bu dee da ngaa feebar, dama naan la demal hôpital, parce que loolu duma ko faj. Loolu moom na leer, na leer, j'ai baisse mes mots. Man lépp loo xam ne médecin da ko joxe duma ko joxe. Bañ naa ko ba ay garab duma ko joxe, duma joxe ay ne la naanal lii, duma la jox ay defal lii, parce que nit dafa secret. Soo feebaree da ngay dem hôpital, soo feebaree da ngay dem hôpital. Képp koo xam ne jaaykatu diw nga, bu yaa xam jaaykatu diw nga ak loo mënti doom, loolu bu ko ràng, du sa domaine, du sa domaine. Man cosmétique laa, cosmétique, parce que man damay dem ci dëkk yi, dem defi sama formation, dem ci ñiy jaay produit yi, toog ak ñoom, ñu wax ma produiral ma lii, produit li ci mel ni gommage. Amul jaaykatu diw buy defar gommage, amul jaaykatu diw buy defaral boppam gommage, amul. Gommage yi Thaïlande lañ koy jëlee. Gel de douche jaaykatu diw mënu koo defar, Thaïlande lay jóge. Yaa ngi dégg? Mais doo demee boo toog ak ay partenaire, dañ lay wan la bii lii lay def, wan la bii lii lay def, wan la bii lii lay faj, nga jënd indi. Li mënta ñàkk ba mënta am mooy lait de corps ngay produire, te mais lait de corps bi yow produire ko. Lait de corps, non, gambu 10 000. Mag sama yaram dafa tàng, kon wéroo. Defal ma lait de corps. Non, bu leen defal yooyu, del jël yi ñu defar ménage. Bu leen bul jox kenn boo dolliwul ménage, dolli leen, parce que looloo tax ñu ñëw, dolli leen nga jox leen yu mag. Tey lait de corps bu 10 000, 2 jours dama leen di defal bu mag, bu mag laa leen defal. Da baax, jox ma gel de douche, ma defaral leen bu 10 000 ba ñu gis ko ba pare ñu woote. Jox ma gel de douche, jox ma gel de ça va. Waa ma dangay weex tàll, ma chérie, na t'inquiète pas, defee ko comme niñ la ko waxee, dégg réew.
Amoo boo eggali du 30 000 boo paree
Waaw, day tëj, da koy tëj, dina ko tëj, parce que diw bi day am intervergeture. Xoolal gamme bu 30 bi, defaral la ma ko kay jóge Mbuur.
30 000 boo paree.
Xoolal lii, defal na, defal da waa tegal, defaral nañ la, yokkal nañ la dosage. Yaa ngi dégg? Defal la crème de visage bu mag. Damaa jox ma crème de visage bu mag ak savon visage. Jox ma crème de visage ba pare, benn savon ngi nii. Jox ma foofu Fallou, Fallou, jox ma loolu. Non, crème mes pieds moo ngi nii, gis nga na Waaye Kumba Ja téléphone am bii xaaral ma def ko mode avion.
Allo. Allo, oui. Ok.
Moo ngi nii.
Kooku.
Gambu 30 000 bi ki jóge Mbuur laa koy defaral. Amu lan moo ci manqué?
Waaw, allo, kooku la.
Sirle, jox ma sirle tomate bi, jox ma sirle tomate bi ma defaral ko ko. Jox ma sirle tomate bi.
Eh Mamour. Naka mu? Waaw, dama perte sama combat bi ci doon.
Defal ko savon maam bu mag. Ma chérie kaay fii. Kaay.
Te pourtant maa ngi ko demoon suba.
Xoolal. Lii lépp am nga ko. Gam bi balaa moo jeex. Gam bi balaa moo jeex dangay weex tàll.
Loolu la ma wax, loolu la ma wax ba ci démb.
Gam bi mën na ma boo balaa moo jeex dangay weex. Gis nga gel de douche bi ñu la jox, xoolal nii ngay def booy sangu.
Bilaay. Bilaay.
Nii nii damay bañ après mu mën a tëju ndax dafa fees moo tax.
Ok.
Gis nga nii ngay def booy sangu, gis nga nii, xoolal nga tëj.
Mu naa la
Lii rek mën na laa bomb, nga jël sa ñaamte bomb, saabu bi dafa xëpp nag. Soo bomboo ba pare tey, soo bomboo ba pare léegi da ngay tëj sa saabu, nga jël lii gommage bi def ko chaque 15 jours parce que dafa fort gommage bi, tomate bi. Tey boo sangoo lii ba pare da nga jël gommage, gommage sa yaram, gommage sa yaram, gommage sa yaram benn 5 minutes nga daal di këppoo ndox. Booy këppoo li des sa loxo nii nga def nii sa kanam sëlëm, nga denc sa gommage ba 15 jours aat. Soo génnee diw yi boo ci ko boo demee da ngay wut pot nga sotti diw bi gën ko yëngal parce que dañ la may dosage ci kaw pour mu fort. Ngay diwu suba ak ngoon. Bu dee dangaa tàng dee diw saa booy tëdd, diw bi noo ko diwoo noonu la lay xeesalee. Boo dee diwoo ba tooy dangay gaaw a xees. Yaa ngi dégg, li crème de visage la. Boo ko diwoo 10 jours sa kanam day weex tàll, mais bu weexee arrêté ko, arrêté ko nga denc ko, nga jël sirle bi di ci teg di ko def sa kanam, dégg nga. Waaw, lii crème mes pieds la, moom ngay mujjee sa tànk ak sa loxo, dégg nga. Lépp bind nañ ko ci, dégg nga. Boo ko defee
Man dañoo wax ma ne Maam Jaara, man toujours sa live ma koy seetaan rek ni ngay lii maa la bëggal sama bopp.
barki Seydina Mohamed 10 jours dangay weex, barki Alxuraanu Karim.
Billahi dañoo wax rek ma ne Maam Jaara moo may jaay.
10 jours laa la wax, 10 jours boo xeesul ma xàcc ci yoonu lait de corps. Mais nag danga koy utiliser normal, ni ma la ko waxee nii nga koy defee, danga koy utiliser normal, weex tàll ngay def.
Non, rose bi moo des. Non, non, rose bi, rose global bi ma ko woon
Li savon de visage la, dégg nga, mën nga koy sëlam sa kanam. Lii crème de visage la, gis nga pot bi dafa fees dell, gis nga.
déedéet.
Mais balaa moo jeex day weexal sa kanam, nga denc desit bi.
Dama lay wàññi rek, dama lay wàññi yow moom.
Boo demee ba gis sa kanam mi ngi ñuulaat nga commencé ko ci diw, mais bu ko ci diw tout le temps comme mu weex nga koy continuer da lay indi rougeur parce que dafa fort moo tax, dégg nga. Waa
Waaw, moo jël jàll ba bàyyi.
may ma mbuus, may ma benn mbuus nga defal ko mu dem fële fay. Loo bëgg?
Mais bi laa woon mujj place ba nga dem day
Waa mujjee ko, demal ci yeneen yi.
yooyu yëpp ci biir tey
Bee nag fee xale jigéen ñi toog fii, faatu toog baax na.
tey tey
Waaw kon des na fii fii fii.
Kon daa nga laaj ñu
Waaw mujjee fii. Wala fii est-ce que ni nga ko mën a defal, est-ce que doo bàyyi ba ngoon heure boo ñëwee?
Maam Njaay, sama mag bi nee na ku la bëgg a jaayal mbuur nan lay def?
Waaw loolu après la, dégg loolu après la, day bàyyi ba ñëwaat ñu toog wax ci, dégg instant yi dama jàpp moo tax, dégg fama fee ngay fayee.
Daak daak.
Léegi ma defaraat bu 30 000 ah.
waaw.
Mais crème mes pieds laa amul daba.
Rek ñu fii ngi nii indi nañ la bu bëri ko.
Gamme bu 30 000 bi chéri balaa moo jeex dangay weex daal. Ana crème de visage ak savon de visage
Xoolal yaa ngi ci laay.
balaa moo jeex gamme bi moom barki waa gamme bu 30 000 bi barki Seydina Muhammad laa leen
Man gàmmu 30 000.
Ndiaye ma indi bi ah.
giñal. Bii bala bu mag nga may indil, ana yu mag yi, indi ma yu mag yi. Barki Seydina Muhammad laa la giñal, balaa moo jeex dangay weex tàll. Balaa moo jeex dangay weex tàll. Yàlla rek moo tax may wax. Man c'est que xam nga lan mooy sama problème, man duma fen, duma fen. Man léeg-léeg xoolal da ngay gis ku ma kolaat naa Mame Ndiaye Savon nee na day fen ak loolu, man damay ambiance. Mais gis nga man produit lenn moo tax sénégalais yi di jënd ci man sama produit. Ak loo mën a waxal Mame Ndiaye Savon, ak loo ko mën a waxal ci àddina, nangul ko ni dafa baax le produit. Billaahi wallaahi wal kitaabi, fu ne la nit di jóge di ñëw ci man. Am na ñoo xam ne dañuy jënd xees ñàkk ki ñaan, boo leen laajee am na sama client yu bari yoo xam ne dama leen a bloqué parce que ñoom ànduñoo ak man, bëgguñu ma. Ah léegi dañuy dugg di ma commentaire lu négatif, mais ci kaw commentaire lu négatif da ngay dégg ñu naan moom ke reewande rek lañ ko mën a waxal ak bëri histoire, kii rek laa jépp, waaye jaay lu baax moom moo ci toog. Jox ma kii gel de douche, damaa juum, crème de visage.
Bu mag.
Waa da ngay dégg ñu lay wax loolu naan la jaay lu baax moom moo ci toog. Man dugg naa benn kii benn direct, kooku ne man diwam laa jënd mais neexuma.
Laaxi wallaay wal kitaab. Am ku ne man Maam Ndiaye Savon diwoom laay diwoo, mais neexuma, mais li muy jaay amul jaaykatu diw bu ko gën a mën a jaay lu baax. Kon loolu sant Yàlla la, loolu sant Yàlla la, loolu sant Yàlla la. Soo demee ba nit ñi reconnaître ni sa produit dafa baax, loolu dangaa war a sant Yàlla. Man côté boobu moom dama fay sant Yàlla. Nit du ñàkk sikk, mais nit da ngeen koy nangul sikkam. Mais produit moom bu baax loolu amatul chéri. Man de barki Seydina Mouhamed laa la wax, concours bu amoon jaaykatu diw ku dee teg sa égérie, man 10 jours laa leen di wax, 10 jours laa leen di wax sama égérie weex. Parce que xam nga lu tax? Man digg marché Zinc laa dëkk. Man ba may defar diw boobu xale laa. Man bi may defar diw man booba xale laa, boobu xalaatuma woon sax ba dinaa siiw. Man bi may defar diw, ndax lii dama ko jàng, dama ko tarbiyu, te ki ma ko jàngal lekku ci juróomi dërëm. Maa daan defar di teg ba tey Yàlla may ma ci lu ne, te dama koo fonk parce que lu ma am ci àll man dàll mayuma de xaalis, saak mayuma xaalis, commerce yii mayuma xaalis, man diw moo ma may xaalis. Diw da baax jëlal. Waaye da baax yow sa téléphone bii concentré wu ma ci de.
Sama téléphone bi comme commercial la nii, ay commande la am, damay bind ni.
Am nee leen ñu jàmm ñaari bërigo crème mes pieds papa daam ñu jox ko ñoom fàtti ne ñu sol ko gaaw ci pot yu doore yi. Defar naa ko ba pare, dañuy ñëw rek jàmm ko.
30 000. Waaw
Ma defaraat bu 30 000. Nee ko ñu jël base bi. Bu ñaata? Waa baax na, su ma paree naa ko tegal. Waa indi gommage.
Alaaji la baax.
Yow Kumba Ja, sa téléphone bi anamu sax?
Fii laa ko Yaa ko la.
Man maa ko kii. Anamu? Maa ko def mode avion.
Ah.
Ana téléphone ba fu ma ko teg?
Si trois bi ko sugaloon de.
Réeral naa téléphone, maa ko def mode avion. Ah, may wuyu mu téléphone bi di gën a raqaaj, waaye téléphone ba gisatuma ko di. Waaye téléphone Kumba Ja bi fu ma ko teg?
Waaw, dëgg la kay. Jaay na la ko.
Mais ko fi de.
Lu laay la
Téléphone bi day réer.
Soriwul de, foofu nga ko teg.
Kon de daa suru. Waaye yow it lii nga teg nii, du lii du bokk sax ci xel. Crème mes pieds amul. Gambu 30 000 baa ngi nii, moo ngi nii. Léegi da ngeen koy jëndaa? Non, crème mes pieds baa ngi nii, dama ko gisul woon. Léegi yow ñaata gaam moo la desee 30 000?
Télé am. Allo, oui. Allo. Waaw. Waaw.
Waaw kay, fàtte naa ka tey Ouest Foire ubbiwul. Tey ki géré Ouest Foire moo xaw a feebar, Ouest Foire ubbiwul. Waa Ouest Foire, tey Ouest Foire ubbiwul, ngeen baal ñu àq, dégg ngeen. Suba dina ubbi incha Allah. Am jëlal.
Xaw ma de.
Suba dina ubbi.
Jotuma ko de, jotuma de.
Tey Ouest Foire moo ubbiwul, suba dina ubbi, dégg ngeen. Suba dina ubbi, Ouest Foire ubbiwul tey.
Non, jotuma ko de.
Mais suba dina ubbi bu neexee Yàlla. Ouest Foire ubbiwul tey, mais suba dina ubbi. May leen ma rek ma yeggali gaami 30 000 yi, dafa bari moo tax. Après ñu ñëwal leen ci gaami 10 000 yi.
Bàyyi ma ngoon yow.
Kumba Ja, gaami 10 000 yi defal leen diw bu mag. Waa 2 jours dama leen di defal diw yu mag. Gaam bu 10 000, 2 jours dama leen di defal diw bu mag.
Fi lañ may fekk ci ngoon laa ko.
Da baax, jox ma gel de douche.
Waaw, baax. Mu ko xalaatuma ko. Xalaatuma ko sax.
Dangeen di woote téléphone. Lii gaam bu 30 000 la chéri, 30 000. Gaam bu 30 000 bi balaa moo jeex dangay weex tàll.
Mi ngi fi.
Waaw, baax na. Nee na fooy dooree jënd ko.
Ah,
Nee na fooy dooree jënd ko.
xaas ba daa jeex. Waaw, nañ ko sol foofu, nañ ko sol ci po yi, nañ ko sol ci po yooyu. Am da baax, jëla gaam bu 30 000.
Chéri, gamme bu 30 waa dooli nañ la dosage bi, dooli nañ la dosage bi. Xoolal foo leen gis lii rek, xam leen ni dooli nañ dosage bi. Xam nga fii nii dafa rose si suuf blanc. Dooli nañ la dosage bi. Gamme bi ma leen defal 30 000 la, 30 000.
Yaa woote jeex. Amul sirle.
Def ci sirle gamme bi boo dangay xool li mu manqué parce que damay fàtte. Lii lépp 30 000 la, chéri.
Allo allo, oui.
Lii lépp 30 000 la.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Waaw.
78 418 05 94.
Maa ngi place Mame Ndiaye Savon, rond-point Dominique. Waaw, foo laajte place Mame Ndiaye ñu woo rek, ñu wan la. Ok, maa ngi lay xaar.
30 000 la, chéri, gamme bi ma lay tegal. Am jëla gamme bi 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04. Noo def, chéri? Yaa ngi ci jaam? Gëj naa laa gis. Xoolal ndax am na crème mes épées. Am na gamme bi 30 000 la. Xaaral, dañ cee bari commande. Jox ma saabu xam maam.
Ranger ko rek, ranger ko dangay yaay. Ranger lépp yaay.
Am da baax, chéri. Gamme bi 30 000 la, 30 000 francs la. Yéen a nee na foog ni gamme yi may defar fii dong la ñuy jaay. Client yi léegi ne sëq ak joor. Client yi fi mu ne dañoo raqaaju de, dañoo jël seen décision ferme. Fatou, aw ma foofu mël fa pour nga yóbbul ma ko, ñu dagal ma ko garambu bi.
Ñu dama foog ne gaa yi damay defar muy gën a bëri.
Ñaa waaye li si des bariwul de. Bu kiiwee ñoom dinañu xaar de, parce que tamit dañuy defar gaam yi.
Non, quatre rek moo ci des fii.
Gommage bi jeex na.
Gommage def na.
Ga bu ma paree tegal leen gaam bu 10 000 lekk ngeen yuux, ngeen jooyoo yéen ñëpp ba wadd. 30 000 bii bu ma paree ba tegal leen bu 10 000. Waaye yow borom beñe bi moom ñu guddee na di.
Mu ma doon woo nii.
Côté boolu bi du am yow
Man duñ defar rek teg de, dangay commandé ñu defar.
Faatu nga koy laaj. Waaye leen de xamal naa leen ko, place bii tàng na de.
Nii nii sama maam daa wax ci ndayel bi loo de kër bu mag léegi lan mooy def ci
Waaw.
Jëla yi gaam bu 30 000 la, chéri, 30 000. Lii lépp ngay am. Gel de douche bi moom gratuitement lañ la koy may. Bu dee gel de douche bi saabu xamaam bi 10 000 francs. Li ma dese bareetul, 5 rek moo ma dese pour ñu ñëw ci gaam yi 10 000. Pour yéen ñi nga xam ne amoo leen patience, il faut ngeen am tuuti patience.
Ñu de ñaar rek.
Li woykat boobu wax, musique boo ko bëggee da ngay ànd ak sa patience. Il faut être patience. Li lépp 30 000 francs. Balaa gambee jeex da ngay weex tàll. Day am ko toog di kii pour mu gaaw, di taf gel de douche mu gaaw. Bi pa gel de douche bi am sax daa tomate bi la am yow.
Am na ko bii lañ branché, waaw
Yi bàyyi ba ngoon dégg.
bii ak bii ak
Waaw, ay 5 heures rek nga ñëw. 78 418 05 94 ñaari du yàquwaat daa.
Defaraat am benn.
Moo taala xamul dara.
Ah, yaa yàq moo taal.
Yii du benn. Ku nekk ak métier moo taala mënul dara.
Mais yaa yàq moo taal.
Maa ko yàq yàq bàyyi baaba ajaan.
Moo tax sama copain de.
Moo taala rek mooy lom douze métier. Waaye daa baax heure bu ma ko soxlaa mu daw. Ma xarit la. Touba gee rek moo ca gën, sama kër Touba moo taalaa ca gën.
Gaa mi de muccoo attanu ko mënu koo liiral.
Am na gommage boobu kii crème mes épices.
Waaw. Waaw.
Waa day bàyyi ba ngoon mu eggale am. Ñaata gaam moo ci def? Damay daw yow ñii ñu ngi découragé waay.
Lii moo des ñaar.
Ñaari gaam na gaaw, na gaaw ñaari gaam yi ma ñëw ci gaam bu 10 000. Man tamit waa gaam bu 10 000 laa àndal de. Ñooñu dañoo gore, yoruñu waa kër du kuré la. Waaye ñoom bu ñu yoree dañuy jënd, bu ñu yorul dañuy jënd. Ay gaam yu 30 000 yi moom ñii dañuy jële rek. Te tey gaam bu 10 000 bi de barki Seydina Muhammad ñaara ma dese pour ma tegal leen gaam bu 10 000. Diw bu mag laa leen tegal, diw bu toll ni mbër. Jox ma gel de douche.
Fall.
Yow bâtiment est-ce que yow bâtiment yëpp danga koy def? Ok, na sa xol seet di nga liggéey ba. Waaye nijaay fexeel gagné confiance am, amul caaxaan de.
Yaa sama copain la daa xam ne wax sama kii bi sama numéro Tigo moom lañ sàcc.
Gañeel confiance am, amul caaxaan.
Moom boobu la yor.
Ah, ndax bu ma la tuddee rek mu ne bàyyil kooku. Ma ne ko naar sama xarit la, jëlal da baax ma eggali benn bi nag ñu ñëw.
Aba wala Fall waay. Wala Fall.
Léegi benn bi laa leen di tegal, tegal leen bu 10 000 bi ngeen xool. Bu 10 000 bi moom damay ragal teg ko rek nit ñi jooyoo ba wadd. Nit ñi jooyoo rek tappaloo. Nit ñi jooyoo rek tappaloo, ñu naan leen li ngeen di jooyaa, ñu naan leen ñu naan leen lii ñu may envoyé nii lan la notification bi bolo tapate leen live bi.
Man fee amul kii de. Moo suuf bu xool indi numéro.
Allo.
Lan non garaawul garaawul.
Waaw maman. Gambu 10 000 ah. Gambu 10 000.
Fii lan moo fi manqué? Gommage.
Non, livreur da ngay bàyyi ba mu yegg si yow nga doog a fay, dégg nga. Waaw, mi ngi la koy defaral léegi, livreur bu yegg si yow ngay doog a fay, bu ko yow yaa ngi Dakar.
78 418 05 94.
Man téemaa wutaale big bi.
Big pour lan? Ah, ñi lay woo
Waaw.
munoo boole lii de bind mi
Non, comme su ma woowee ma bañ numéro bi.
am. Léegi nag ñu ñëw ah. Waaye ci loo ne namu naa la, gëj naa laa gis. Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Waaw, tama namm la.
Maa raw lu bëri.
Yaa ngi ci jàmm? Naka liggéey bi?
Maa ngi ci kaw, maa ngi nii.
Yaa ngi doxal?
Waaw, maa ngi doxal nii.
Indi loxo bi.
Dama naa la.
Billaay maa la raw. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm baax a baax.
Noo def?
Maa ngi nii.
Ça va? Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm baax.
Ça va, toogal.
Sama mag bi moo bëggoon gaam.
Gamme bu ñaata? Toogal noonu. Gamme bu 15 000. Waaw, defaral leen ko gamme bu 15 000. Léegi dama leen di tegal gamme bu 10 000 bi ngeen xool. Xoola gamme bu 10 000 bi, lii laa lay teg. Tegal naa la diw bu mag, tegal la gel de douche, tegal la saabu, tegal la crème de visage. Xoolal gamme bu 10 000 bi, lii laa la tegal. Chéri, gamme bu 10 000 bi lii laa la tegal. Am nga diw bu mag 500 ml, ñu yokkal la dosage, defal la gel de douche, ngay jooy pareegoo, ñu defal la savon, defal la crème de visage, defal la savon de visage. Am nga juróomi article. Gamme bu 10 000, am nga juróomi article. Waaw kay, nii la. Ah.
Nee na yaram bi daa dëgër sax, xaaral ma.
Daa dëgër. Waaw, kon lu tax mënul jël gamme beneen bi? Allo?
Waaw, maam, noo def?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi jàmm, ça va.
Ça va. Jëlal gamme bu 20 000 bi wala bu 27 000 bi la. Waaw, 20 000 bi, waaw.
Jëndoon naa bële paase gàmmu 15 maa ngi leer mais dafa yéex sama yaram.
Waa dafa yéex. Waa bi dañoo yokk dosage bi. Waa.
Waaw, kon ma jël bu ñaata?
Jëlal bu 20 000 bi, baax na. Waaw.
Waa, daal.
Waaw, maa ngi la koy defaral nii. Waaw.
Waaw, ok.
Bu 20 000 bi, lii mooy différence bi. Damay dindi saabu bi, defal ko saabu xamaam.
Ma jël ko, waa xaaral kon ma jël ko si taay.
Yaa ngi dégg? Léegi defal la gommage ba pare, may ko firnde.
Waaw, d'accord.
Bii mooy 20 000, chéri, bii mooy 20 000. 20 000, lii lépp ngay am.
Waaw, d'accord.
20 000 bi, lii lépp laa koy defal. Nee na jëndoon na mais.